Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daare ni, ñu ngi leen di nuyu, di nuyoot képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fas yéenee dellusiwaat ak yéen ci seen yóbbulu bis bi, te ñu toog ab diir bu yàgg boo xam ne nii déggu leen ko, di ci jéggulu ñépp, amoon ngànt rek. Yóbbulu bis bi nag tey dañuy ñëw ci lenn ci saari alquran ak lenn ci ay aayaam yi nga xamee ne dafa bari njariñ lool, te Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu jàngale ko ci Masaalik, wax ni: yow sama xarit, bu fekkee dund gi dafa xat, na nga fexe ba yittewoo lenn ci aaya yooyu ak lenn ci saar yooyu, ndaxte làmboona ab yool ci képp koo xam ne nii yaa ngi koy def. Sëriñ bi njëkke ci suuratu Mulki, mu ni képp koo xam ne nii guddi gu jot bala ngaa tëdd danga jàng suuratu Mulki, dees na la fegal tiiti bàmmeel. Wa suuratul Mulki bi kulli laylin taqi alfata fil qabri kulla awlin. Mu ni suuratu Mulki, jullit bi nga xam ne dana ko jàng guddi gu jot, sunu boroom subhaanahu wa taala dana ko fegal bépp tiit. Mu ni képp koo xam ne ni ginnaaw boo jullee gee ba pare da nga julli ñaari ràkka, ràkka bu njëkk bi nga jàng ci suuratu Sajda, ràkkam ñaareel bi nga jàng ci suuratu Mulki, nee na sunu boroom subhaanahu wa taala dana la jéggal say bàkkaar. Fallaahu ala yaxfiru fi qaddin lahu ma faala. Nee na boo xëyee rek loo defoon ci bàkkaar, sunu borom subhaanahu wa taala dana la ko jéggal, dana la jéggal lépp ci ay ñaawteef, waaye dana la yëkkati ci daraja yu gën a kawe. Bu ko defee dana fob ñaawteef yooyee, bàkkaar yooyee, mu mujj mu soppi ko aw yiw. Mu ni ñaari saar yooye day làq nañ ay ngëneel, waaye làq nañ it ay mébét. Mu ni sëriñ bi tegaat ci ne suuratu Baqara ak suuratu Ali Imran, mu ni ku leen saxal di leen jàng, ëllëg yowmal xiyaam ñoom ñooy taxaw nekk sab avocat, ñoom ñoo lay layal, danañ doy ñoom ñaar ñu taxaw nekk saw lay. Mu ne rawatina nag suuratu Baqara, képp koo xam ne nii am na sa kër wala nga am sa néeg nga ragal jinne dugg fa, mu ne na ngay jàng suuratu Baqara. Boo ko defee saytaane, muy saytaane du dugg ci kër googu, saytaane du fa dugg diirub 3 fan, diirub 3 fan. Te bu fekkee da ngay jàng suuratu Ali Imran ak suuratu Baqara, nga di ko jàng, nga boole leen di leen jàng ci génn guddi, sunu borom subhaanahu wa taala dana la boole ci ñi nga xamee ni ñooy jaamu borom bi, dana la bindal boole la ci ñi nga xam ne ñoo koy jaamu. Mu ni suuratu Ali Imran boobu, képp koo xam ni yaa ngi koy jàng bisub ajjuma, malaayka yi danañ julli ci yow ci waxtu wi nga xamee ni yaa ngi koy jàng ba keroog guddi gi du jot. Kon yooyu nekk ay aaya yoo xam ne ni yu ama am solo la, te aaya benn bu ne wala saar wenn wu ne mën nga koo jàng ci diir boo xam ne nii bu gàtt la, nga mën cee làq loo xam ni yiw bu baree bari la. Mu ni ayatul kursi yoot aaya la boo xam ne nii bu baax a jàng la, rawatina ginnaaw jullik farata. Mu ni boo ko jàngee, saa yoo jullee farata ba noppi jàng ko, faatu rek moo dox sa digganteeg tàbbi àjjana. Te ayatul kursi day yemoo kaarub alquran, maanaam boo ko jàngee ñeent yoon mel na ni ngi jàng kaamil bi, yaa ko jàng kaamil bi, yéenay tolloo ci ab yoon, yéenay tolloo ci yoon. Naka noonu ñaari aaya yi nga xamee ni ñoo mujj ci suratu Baqara, mu tàmbalee amana rasul ba fi saar wi jeexe.
Nee na képp koo xam ne yaa ngi jàng ñaar yooyu, sunu borom subhanahu wa taala dana la fegal mbooleem loo xam ne ni ragal nga ko. Mu ni mujjug Ali Imran it muy yaa ayyuhal lazina amanu isbiru wa saabiru wa rabitu wa taqullaha la'allakum tuflihuna. Nee na képp koo xam ne da nga kaa jàng ci guddi ngir bëgg ngërëmul borom bi subhanahu wa taala, sunu borom subhanahu wa taala dana la bindal maanaam yoolub koo xam ne ni dangaa mel ni taxaw nga guddi gépp. Kon lii di aw yiw. Bu ko defee kon fii la ñuy tënk, ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.